Ça va?
Gars yi baax na. Ah gars yi. Yaa ete nga présenté wu.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi daje ñëpp, di daje di nuyu ñi fi suñu mbokk internet yi, journaliste yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di jiital nuyoo bi yaayi Aziz Dabala, Oumy Mbaye, suñu xalifa, ndax li xale yi wax léegi dëgg la, dootu suñu yaay. Ñun suñu yaay la, mais du suñu mag. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun mbokk dañuy jël kàddu ci kàddu yaayu Aziz Dabala, ndax mooy suñu mag. Waxoon nañ ko, dinañ ko waxaat. Xale yi wax nañ ko léegi, mars lañ doon bëgg a def. C'est vrai, 3 mois yu nekk, premier samedi, président de la République dafay santaane pour ñu def seetal dëkk bi. Man ma bokkoon ci ay ndawu président de la République, looloo tax ma tardé, ndax Golf ga ma nekk, man ak sama kilifa ñoo nekkoon suba ba léegi marché Gueule Tapée, Khadija Mahécor. Loolu moo tax ma tardé. Ma jóge fa di ñëw, mu xaw a am embouteillage tuuti ci yoon bi, waaye su ma sañoon bu internet yi ñëwee, journaliste yi fi lañ may fekk ma toog, ndax li ko waral ñaar la: suñu yaay mooy suñu taaw yaay, waaye mooy suñu yaay. Naqar bi du naqar Oumy Mbaye yaay Aziz Dabala, naqaru famille yaay, famille Aziz Dabala yëpp la, famille Sénégal gépp la, ndax foo tourné ci at ci Sénégal, yow yaa yaay Aziz Dabala lii da nangam nangam, ñun da dañ koo jooy ba sonn. Barki dem ba dafa am ku ñëw sama kër, benn xale, mu ni maamam dafa jooy Aziz Dabala, fi mu toog ci kaw lal bi fa la deewee. Moom ak sama doom, sëtam ak sama doom ñoo bokk école. Mu ni maamam day jooy Aziz, di jooy Aziz ba foo muy koo doon jooyee fa la deewee, ndax xool bu naqari. Kon nga xam ni li ma waxoon bee paase rek, ñii rey, reyuñu Aziz kese, ñii rey àdduna la ñu rey, ndax Aziz am na ñoo xam ne dañ leen doon bégal ci Sénégal, suñ ko gisee ree, buñ ko gisatul de kon dinañ am lu leen naqari. Xale yi li ñu wax duma ci jaaraat, waaye man am naa sama kaddu, kaddu politicien, ndax damay politique ànd ak Ousmane Sonko. Tubaarkàlla, ba barki démb rek élection yi damaa daw ba daanu ba jox ko ndam. Kon nag ñu koy lancé waat message pour mu jàppale ñu, jàppale jëmm ji xam ne mag la. Yaayu Aziz Dabala mag la, ndax taawam man ak moom ñoo maase. Nañ ko jàppale. Kii nga xam ne nii, soxna si nga xam ne nii, moom tamit doomam dañ ko boom, mooy kii, doomam dañ ko boom. Lu ko gën a metti, waa Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk? Loo xam ne dañ la koy def. Man li ma gën a metti, Nabou Leye dama koy duut baaraam. Man tey dañ naan waaw Nabou Leye jàppuñu ko, bàyyiwuñu ko, taxaluñu ko. Maa ko taxal man. Nabou Leye na ma porte plainte, maa ko taxal. Ci rey bi la bokk, ci rey bi la bokk, ndax nit bakkan ak bakkanu doomu aadama dafa foor. Ndax man mi tëddoon kër sama kër, yëguma ne Aziz dañ ko boom, dawuma di dem këram. Ñëpp déglu bu baax li may wax, ndax dañoo sës, dañoo sës, dañoo sonn. Ban justice lañ ne? Ban Sénégal la ñu nekk? Man mi rayul, yëguma ne Aziz dafa dee.
Jóguma sama kër di jóge Parcelles daw ba kër Aziz Dabala di rëng-rëng ay bunt na dama koy dajji, naan damay dajji ndeyu bunt bi. Ñu ni ko doo ko dajji, il faut nga woote ji ay mbokkam ñëw. Muy telli telli di rajax rajaxi. Booba Yàlla sunu borom moo ko sol li mu ko sol. Maa ko wax dabal Nabou Leye, man maa taxal Nabou Leye en tant que Rokhaya ju bokk ak yaay Aziz Ndeye ak baay. Maa taxal Nabou Leye. Nabou Leye dama porte plainte. Nabou Leye na ma porte plainte. Nabou Leye ci ray bi la bokk. Justice waxu ko libéré. Man li may wax ragaluma ko. Xëy na moom moo def ñu tëj ko kaso muy rap rapi. Man miin naa kaso ndax président Ablaye Wade laa doon àndal. Souleymane Ndéné Ndiaye mi ko libéré nekk avocat Nabou Leye xam na ma, xam na ma bu baax. Day ni laaj ndax Nabou Leye dañ ko taxal wala taxal, maa ko taxal man, ci ray bi la bokk. Suñ ko jàppee xam nga dañuy laam-laam. Waaw, Nabou Leye bokk ci, Nabou Leye dafa laal, Nabou Leye dafa lii, Nabou Leye dafa laal. Nabou Leye mënul bokk ak Aziz appartement. Tey day leer. Justice bi, ministre de la justice, ñi yore dossier Aziz, bu ma fu ma woo ma wuy leen. Bakkanu doomu aadama dafa foor. Munoo ànd ak nit ki samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam, mu ne ko lu la dal, mu ne ko dama siburu. Mu ànd ak Nabou Leye dem këram. Rakam xëy lundi dem Touba, mu woo ko ci yoon bi di rap rappi. Booba Yàlla moo ko sol li ma ko sol. Bu rayul complice la, bu rayul complice la. Te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi, bu yaboo mu xam ne duñ ko bàyyi tey Nabou Leye, duñ ko bàyyi suba, duñ ko bàyyi ginnaaw suba. Ñu ngi ci moom, xaw ma lay lay, xaw ma paate lay. Ndax àddina bi dañoo yore ay xel. Sénégalais dafa am xel. Nit munoo bu defoo dara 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 dara. Man maa ngi ay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Biir Aziz deeyee daw ma këram, ubbil buntu bi mu ubbi, xoolal duus bi. Ñu dem duus bi fekk fa Waly Gando mu dee. Demoo ni xale bi dugg, demal xool duus bi loo gis. Kulik yéen Sénégal ba mu daj, ku gis sa gis bandi ray, bandi ray ba pare muur ku ma am. Dañoo léegi sa question bi dégguma ko. Justice bu ko libéré, libéré na ko rey. Su ko jàppee, jàpp na ko rey wala ko complice ci rey bi. Ñaar yi moo am. Xanaa déggoo li ma la wax? Maak yaay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Man tooguma ba yàgg di daw de kër Aziz Dabala ndax fréquenté wu ma ko. Su ma namee damay woo téléphone. Waaye moom mi nga xam ne dafa yore caabi kër abi Aziz Dabala, nekk kër Aziz Dabala di togg di yàq, xam ay armoire de Aziz Dabala li ca ne. Ku ma sa gis sa ray la ba pare ubbi sa armoire génne darab sàng la. Bandi bu ñëwee di rey du tala ubbi armoire di muur darab.
Ñu ni enquête nañu ko, police enquête na ko, jébbal procureur. Ku mas a gis ku ñu jébbal procureur, atteeguñu la, taw awoo baar, neew ñu lii yaa def wala deful, ñu lay libéré, fu mu am? Wala justice bi dafa changé?
Maanaam Nabou Leye mi téye woon ba pare libéré ko ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison bi, dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey boo xam ne daf
Ñëw leen nii. Xam nga man lu ma xam, man lu ma xam, yow li nga may questionné noonu yaa ma ko gën a xam. Xam nga lu tax? Man sama xol ni ma ñëwee keroog ak ni ma ñëwee tey du benn. Suñu xol moo jeex tàkk, ndax jëmm ji ku ko gis xam ne dee na ba pare di dox. Yaayu Aziz dafa dee di dox, te ñun dese wuñu kenn ku dul moom. Nabou Leye ndeyam toog, doomam toog, mu génn ci TikTok bi di ñu ñaawal, ay di live di ñu ñaawal. Suñu doom nekk ca armée la, fu mu ko fuñ ko teg, fan lañ ko teg? Man dama yaakaar ne justice bi dafa changé. Code bi ñu teg ci justice xëy na dañ koo changé léegi, ndax kenn musul gis sàcc bu sàcc ginaar sax ñu ne la yaa sàcc ginaar, dugal nañ la ci kaso bi, suba génnee nañ la te kenn attewu la. Fu mu am? Wala nga sàcc portable, ñu jël la yóbbu la tëj la, ca ëllëg si ñu génne la na la demal defoo dara. Fu mu am? Il faut ñu yóbbu la ba ci kanamu procureur, atte la na la yaa def wala defoo. Dañ ko épinglé, yóbbu ko def ko mandat de dépôt. Nabou Leye mooy pire ki rey, pire complice, ndax ba mu ñëwee di fekk buntu bi, caabi Aziz a ngi ci poosam, caabi kër gi mi ngi ci poosam. Suuf su Nabou Leye semblant la doon dawal. Xam nga lu tax mu doon dawal semblant? Yàlla moo ko pikiir. Bakkanu doomu aadama moo foor. Ba muy cëpp cëppi naan Aziz dee na, pourquoi ak ñëppay dee, tayu ko. Billaay Azim tayu ko, ndax Yàlla sunu borom moo bëgg ne bakkanam, bakkanu doomu aadama moo ko war a jëral boppam. Ku rey, seetlu wu leen loolu, ku rey doo mën a tëdd, doo mën a nelaw, doo mën a toog, moo doo mën a taxaw. Looloo jàpp tax mu jàpp Aziz Nabou Leye ba tax muy cëpp cëppi di bandi bandu naan damay jaar dajji ndeyi buntu bi. Nit ñi nag dañoo am seen xel di xalaat, nit ñi dañuy analyser, nit ñi dañuy xool kii lan moo tax muy def lii. Koo dégg ci Sénégal dañ naan Nabou Leye ci la bokk, parce que conscience am tranquillul. Man mi rey, man mi reyul, fekkewu ma, dugguma kër Aziz, dawuma kër Aziz naan jëw leen ñu dajji ndeyi buntu bi. Mu ñu rey Aziz dimanche ba lundi ba mardi, mënatul toog, du toog. Yàllaa ko yabal Nabou Leye, Yàllaa ko yabal foofu. Ku ne gis na Nabou Leye di cëpp cëppi, di jaay bandi naan waaw Aziz dee na, dee na. Léegi lan la loolu? Waxul Nabou Leye ci koo xam ne ba ngay jaay ndox ngeen ànd 24 ans mu dee, ngay jaay ataay ci marché bi, ngeen nekk yaroondoo juddoondoo, mu dee la jooyoo. Man Nabou Leye face to face si nii, man ak yow nii, toog dama toog, ma ni ko yow Nabou Leye lan la? Jooyul de, da doon def nii, jooyul. Ma ni ko siggil, mu siggi. Ma ni ko bu dee laal nga ci dara di nga feeñ, soo ci laalul dara demal. Ñu ne du ñëw parce que waa ginnaaw raay yëpp dañoo taxaw ne Nabou Leye bu dee ñëw ci dëj bi dañ koy sànni ay xeer, dañ koy sonal. Moo tax ñu ñëw tey pour jaale. Ndeye Gueye ñëw fi jaale, artiste yëpp ñëw nañ fi jaale, kenn tudd leen. Kuy dajji buntu da nga amul caabi, waaye ku am caabi ci sa poos di tijji di tëj, Waly yor caabi, Aziz yor caabi, moom mu yor caabi, lan lay tëppi tëppi di tëj ak a tijji? Nabou Leye ñii ñooy wax man taxaluñu ko, man maa ko taxal, ci la bokk. Suñ ko jàppee ci la bokk, suñ ko bàyyee ci la bokk. Nabou Leye yoon da koo war a jëliwaat dugalaat ko ci kaso bi ba ñu àtte ko, ñu xool ba xam daf cay laale wala laale wu ci. Waaye ku ñu àttewul nan lan la mën a libéré?
Koo mës a dégg ñu ne la mandat dépôt bàyyi nañ la? Da nga may posé question, posé naa la question boobu. Kan ngeen mës a dégg ne mandat de dépôt ba pare bàyyi nañ la, jugé wuñ la? Laaj naa leen ko yéen journalistes yi, laaj naa leen ko yéen journalistes yi. Dama la laaj question, dama ni mas ngeen a gis koo xam ni déedéet da koy wax ñëpp dégg ko ñu jël la. Waaw, na keneen wax ci journaliste yi ndax lii mas naa am Sénégal.
Lan moo am Sénégal?
Dama ni koo xam ne dañ laa enquête, enquête bi bàyyi la nga ñibbi seen kër, mu ñëw jël siwaat la, ñu yóbbu la jébbal la procureur, procureur signé mandat de dépôt, ñu ñëw attewuñ la, bàyyi la ngay circuler fu mu am? Ndax mas naa am?
Ci kaawu crime nga ko wax wala ci yeneen fait?
Ci kaawu crime, surtout crime, ñaari bakkan yu faatu ñu tudd la ci, bàyyi la ngay taxawaat fu mu am double meurtre. Te nee nañu moo woowaale ne ko dawal nga ñëw.
Mais maman, gis nañ aussi ci télé bi am na ñoo xamante ne ñu ngi ci télé bi, mën nañ citer ay nit yu nekk Walfadjri, dañoo taxaw ñoom jël défense su Nabou Leye. Loolu aussi naka ngeen koy dégg?
Xam nga man waxuma affaire Walfadjri, waxuma affaire télé de, non, dama koy tontu. Waxuma affaire télé Bougane, ñaari télé yi waxuma leen. Xam nga lu tax? Man li may wax nii, maa paasal sama bopp ñëw fii, maa jël sama intention wax, man maa jël sama kii pour waxal sama bopp, ndax maa ko jur, maa ko jur. Yaa ngi dégg? Ñooñu li ñuy wax ñoom la concerné, kenn ku nekk li ngay wax yow la concerné. Waaye ñun ñu jur Aziz, yar ko fi ñu ko war a yare, ah muy ñëw ci ndeyam guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñuy xool ban comportement la yor ak ban comportement la yoru. Ñun loolu ñuy wax concerné wuñ leen. Li ñu concerné mooy képp koo xam ne Aziz yaa ngi liggéeyoon ak moom, ba nga ñëwee fii da nga ne Aziz dañ koo naw ci ñaar: ñi muy àndal di voyager, ñi muy àndal di nekk, ñëpp dañ ko wax ci ñaari baat. Te ñaar yooyu moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg. Mooy Aziz lu mu liggéey su heure jutu jotee bàyyi na ko dem jaamu suñu borom. Loolu nag man sama xel dal na ci moom. Yeneen ñi nit ñi di wax, man lijjantiwuma ko, ndax gisuma ko ci moom, xaw ma ko ci moom, te ñoo ko jur.
Ci loolu, est-ce que am ngeen lan moo tax ñoom ñi nga xam ne ñoo def jëf ñaaw ji ñu def ko? Parce que ñu ci wax ay waxu xaalis, ñu ci wax ay waxu natt boo xam ne Nabou Leye moo ko téye woon.
Nabou Leye ameel na ko nat, fàtte naa ko sax, ameel na ko xaalis. Su deewee dina ko fay, su dundee dina ko fay, bu deewee yomal xiyam dina ko fay, ndax ameel na ko xaalis. Waaw, ndax da doon natt, mënuñoo xam ban somme la tollu, parce que natt la te xamuñu ñaata personne la, dégg nga. Mais natt bi moom Aziz wax na ko rakam. Ñoom daal def nañ seen ñaawteef. Ñi ngi lancé message encore Bassirou Diakhar, Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Suba ba léegi ci liggéeyam laa nekk, suba ba léegi kaas ba laa nekk, yore bale yi, yore kii yi, di def li ñu sant ñu di ko def. Kon nag président de la République ak ministre de la justice nañ ñu jàppale ci ñi nga xam ne nii dañoo boom seeni doom. Doom ci siddit la. Kii toog nii ku lu ko gën a metti amul. Yor sa doom ci jigéen ba mu war a def ant ba mu war a def bac, ñu jël ko boom ko ci noonu, ñu naan tey suba ëllëg ngoon, neexut ci xol. Kon nag nañ ñu jàppale leeral lii mu leer. Nabou Leye nag na ma porté plainte, maa ko taxal ci rey bi la bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.